Allahu taala mu nekk lu am solo loolu. Tey nag Seydina, ñu fas yéene yaa ngi ñu fas yéene tàmbali fi nga xam ni mooy gént gi.
Waaw.
Macha Allah, Gént gi nga xam ni tabaarakallahu géntoon nañ ko.
Ndeysaan.
Mu jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu
Tey nag nga war a wax ki gént gént gi kan la, fan la ko géntee, ak bi mu ko nettalee gént gi lan lañ ko wax ci gént gi. Macha Allahu taala, tey nag foofu la ñuy tàmbaleeg yow.
Ndeysaan.
Muy wal mubidaanu ra'al abala qaidatan xaylan iraban tajuubu dijla bil xadami.
Ra'al abala qaidatan xaylan iraban tajubu dijla bil xadami.
Yàlla nu ko Yàlla fayal maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu.
Amin ya rabbal alamin. Amin insha Allah.
Seydina, gént gaangoog.
Labbayk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma allimna bima yanfauna wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman.
Amin ya rabbal alamin.
Tabarakallah, sunu yaa atta mbaw ma nga foofu ca Zangbaaw, mu ngi koy ziyaara, mu ngi topp jataay bi moo ko mboolem waa soppay Sayyidatuna Khadija yëpp.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Yaa atta mbaw.
Ñu nuyu leen, ziyaar leen. Soxna Fat Fay moom tam ma nga ca Kër Massar Kaas ba, ñu nuyu ko, ku sopp yonent bi la ndeysaan. Kon wal mubidaanu ra al abala qaidatan xaylan iraban tajubu dijla kay.
Fat Fay. Bil qadami. Kay.
Wal mubidaanu, lii nag du langu arab baat bi.
Du langu arab.
Déedéet, bi perse la.
Waaw, mubidaanu si wal mubidaanu ra al abala.
Waaw, al mubidaan perse yi muy farisi yi ñoo doon wax mubiz. Al mubiz mooy juge, attekat.
Ah, attekat mooy al mubiz.
Mooy al mubiz. Bu ñu nee al mubizaan, attekat yi ci seen boppam, ki leen di atte, xam nga juge yi nga xam ne ñooy atte nit ñi.
Waaw.
Ñoom am nañ koo xam ñoom bu ñu amee problème kooku moo leen di atte.
Kooku moo leen.
Kookoy mubizaan, mooy qaadil qudaati, noonu lañ koy waxee ci arab.
Al qaadi.
Qaadil qudaat mooy attekatu attekat yi.
Qudaati. Attekat yi. Ki atte ñi atte.
Kay, loolu mooy al mubizaan. Léegi nag mubizaan muy attekatu attekat yi nga xam moo nekkoon ca Faris. Xam nga bii passé waxoon na la Kaaba gi ni mu jengee woon.
Jengee, waaw.
Waxoon na la surufaatul bayt na mu mabbee woon poto ya.
Ak drapeau yi sampoon.
Waxoon na la drapeau ya. Waxoon na la ndoxum Faris ma, safara sa na mu fayee woon.
Na mu fayee woon.
Ak ndox ma ne mu ñiisee woon. Xam nga wax na la yi.
Wax na yooyu, waaw.
Mubizaan tamit moom tamit dafa am gént gum gént moom.
Moom ci boppam.
Moom.
Mooy attekatu attekat yi.
Waaw. Léegi bi mu xëyee dem ci buur bi pour wax ko li mu gént. En même temps mu fekk buur baa nga toog, ka yoroon safara sa ma nga toog, ka yoroon dex ga ma nga toog, ku ne ci ñoom am problème ndax ka yoroon safara, safara sa fay na te xamul lu ko fay.
Ka yoroon dex ga, dex ga ñiis na.
Ñiis na.
Te xamul lu ko ñiisal.
Lu ko ñiisal.
La ilaha illa.
Kii nga xam ne mooy buur bi gis na ci palais bi 14 pieds mokkandoo daanu, mu jaaxal leen, ñu toog di waxtaane loolu, mu jaaxal leen. Mubizaan ex moom tam daal ne man de damaa gént gént gu ma yéem. Samaam Sidi Haj Maalik nag gént ga Mubizaan gént la lay wax. Mu ne wal mubizaanu ay qaadil qudaat booba raa gis na ci nelaw, gént na al abaala ay gileem qaidatan ñu leen di wommat. Ñan ñoo leen doon wommat? Xaylan. Xaylan bii nag am na ñoo xam ne bu ñuy firi dañuy wax xaylan fas la ci nam. Waaye bu dee sharxa bii Samba Diagne def, moom def na xaylan ay nit la ci maam Seydi Hadj Malick nam. Ay nit ñu yor ay gileem di ko wommat la gént.
Am na xam fu mu waxee ni lahu minal xayli.
Waaw kay, am na ñu jël baatu xayli boobu ne kon ay fas ñoo jiital ay gileem di leen rëgët ñuy daw.
Waaw, jël ay fas, waaw. Mais xaylan bi ay nit la ci nam.
Kay, bu dee sarxa Samba Diagne bi moom def na xaylan bi ay nit la ci nam, ñoom ñoo wommat gileem yi di leen dàq ñuy dem.
Ay fas te du jiital gëléem di leen wommat.
Waaw, bu fekkente ne par exemple ci gént gi mën naa nekk, ndax li tax moom dafa gént arab yi ni ñu baaxoo xeexe mooy ay gileem la ñu yor, ñoom fas la ñu baaxoo xeexe. Kon bu gileem yi demee ba dàq fas yi di leen jiital, mooy kon ñoom xeex nañu ak arab yi, arab yi duma leen ba dàq seen fas ñuy daw. Moom loolu la ko génte.
Gañe leen. Ah, noonu lu ko géntee. Macha Allah.
Ñi wax ne xaylan ji nit la ci nam mooy ñoom dañoo gis mbooloo mu bare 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 Jóge ci booru arab yi, dàq ay gileem, traversé dex gi, dugg biir Faris ak la ko wër, attaqué leen. Kon ñaari wax yëpp am na ci. Moo tax mu ne wal mubizaanu, mubizaan raa gis na ci gént abalan ay gileem, qaidatan mbir mu muy aji wammat, xaylan ay nit. Ñu ne déedéet, xaylan ay fas, iraban yoo xam ne ay koj arab lañ. Bi baat bi itam dina tax nga nangu li Serigne Samba Diagne wax ne ay nit la wax, parce que iraban la wax, ñoo xam ne ay arab lañu.
Ah, kon ay nit la ko, xiraaban bi mooy firi xaylan bi.
Waaw kay, kon da ngay gëm ne kon ay nit la au lieu de ay fas, parce que ay fas moom kenn du ne fas yi ay arab lañ wala ay japonais lañ.
Ay japonais, déedéet.
Déedéet, ay arab.
Boo ne ay arab la rek, ay nit la ci jublu.
Kay.
Waaw, kon iraban ay, waaw, kon xaylan bi san xam-xam yaatu na amee.
Koñu arab yoo xam ne Wallahi.
Xoolu sëñ Samba Diagne rek.
Wallahi, yal na ko Yàlla fay.
Yàlla fayal ci xam-xam.
Wér, dollee guddal fanam.
Yal na ko Yàlla dolli wér, macha Allah.
Bari na lum ñu dimbalee ci xilaas bi de.
Wallahi laa di ndeysaan.
Kay, yal na Yàlla yàggal dundam te dolli ko ak wér, Serigne Samba Diagne.
Min yaa rabbal alamin xiraaban.
Tajubu ña ngay traversé di jéggi.
Ak
Ak Dijla, dex gi nekkoon diggante Yaman ak Perse yi, moom lañ doon woowee ak Dijla. Léegi moom lim gént mooy dafa gént ay gileem, ay nit di wommat gileem ya, ñëw ba traversé dex gis leen séparé ñoom Farisi ak arab yi. Waaye gis na bi ñu traversé dex gi, dañu tasaaroo nag ci biir dëkk bi.
Maanaam dañoo traversé dugg ci biir Tasaaroo.
Dugg ci biir dëkk bi. Mel ni ku leen di menacé, ku leen di tëru pour war leen a rey. Moom loolu la gént. Loolu nag jaaxal ko. Bil xadmi ay ña ngay traversé bi suraatin ak vitesse.
Di daw vitesse di dugg ci dëkk Ñi jaar ni, ñi jaar ni,
Di dugg ci biir. ñi jaar nii. Léegi nag bi mu waxee loolu, ñu daal di woo firikatu gént ya. Comme ni mu amee bu doon ci jamonoy tey, dañuy woo pa Abdou Karim Ba.
Abdou Karim Ba.
Ba ca TFM.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Am ak am na ku nekk seen TV ka ca des.
Ka ca des ñu woo ko Firikatu gént yooyu.
Xaw ma nu mu tudd. Waaw, ñu dajale firikatu gént yi.
Wallaay.
Ne leen kaay leen.
Woo Madiama Fall.
Ak Madiama professeur.
Firi
Kay, mu ngoog firikatu gént yaa ngoog. Bu doon ci jamono yi rek naan ñoom la woo. Ne leen waaw, géntu Mubizaan gi firil leen ma ko.
Lan lay firi?
Waaw, ñu discuter seen biir daal ne ah, gént gi kat ñun xamuñu lan lay firi. Comme amoon na ci ku ñuy wax Abdul Masih, moo ci gënoon a xaw a fort ci wàllu pirim gént. Ñu ne laaj leen Abdul Masih ba xam. Abdul Masih ne leen ah, man gént gi kat xaw ma ko. Xaw ma ko.
Abdul Masih moo ci gënoon a fort.
Te moo ci gënoon a fort. Xaw ma ko, mais am naa sama benn nijaay bu ñu wax Satix.
Satixan.
Te ngeen a bàyyi ma dem ci Satix, bu ngeen ma joxee ndigal ñu laaj ko. Buur bi ne ko loolu kay amul toogaay, gént guñ jaaxal ñu bëgg ku ñu ko firi, te yaakaar nga ne boo demee ca moom dinañu ko firi. Gaawal ma jox la waruwaay ak la ca war ak yóbbal, nga daw dem ca moom waxal ma ko. Satix mii nag wax nañ ne moom lañ doon wax Rabia ibnu Rabiata. Satix ne nañ loolooy turam. Ah, Rabia ibnu Rabiata ibnu Mas'ud ibnu Mazi ibnu Zib ibnu Adi ibnu Mazib ibnu Arz. Wax nañ ne Satix loolu mooy turam. Léegi nag ñu ne Abdul Masih kon dawal dem ci Satix nga net li ko gént gi. Bi Abdul Masih dawee ba yegg si fekk Satix. Satix nag ku guddoon fan la, nee nañ dund na 800 at.
La ilaha illallah, ay waay.
Waaye Yàlla da ko bindoon amul yax.
Amul yax.
Amul woon yax. Satix dañ ko daan lem comme ni ngay leme sa yére.
Waa kooku moom
Noonu la ko Yàlla bindee woon. Ni nga daan lemee sa yére passé ko dugal ci armoire bi, noonu lañ ko daan lemee moom.
Allahu akbar.
Su ko neexee jël tànk bi teg ko fii ci loos bi léegi, bu ko neexee jël tànk bi teg ko si digg bopp, su ko loxoom fu ko neex lay dem ci yaramam, yaramam nu ko neex la koy def parce que Yàlla bindaale wu ko yax.
Allahu akbar.
Noonu la meloon. Dégg nga de? Léegi nag dund na 500 at. Ndekete booba Satix li ko teree dee lii la doon xaar, gént gi.
Pour firi ko.
Pour firi ko.
La ilaha illallah.
Gis nga ba Abdul Masih, afwan de, ba Abdul Masih ne tëll, mu seen ko. Bi mu ko séenee rek, avant Abdul Masih di ko wax, moom moo ko wax gént gi lan la.
Moom moo ko wax gént gi lan la.
Waaw, dañ ko ne am nga gande. Mu ne xanaa Abdul Masih la. Ñu ne ko waaw, moom la kay. Mu ne na yegg say, moom laa doon xaar. Abdul Masih daal dugg. Mu daal ne ko Abdul Masih, Mubizaan gént ga mu gént ba mu jaaxal leen, muy gërëm yooyu mu seen Am ñu ko rëggat jéggeeg moom dex gi dugg ci biir seen dëkk ba. Xam nga loolu lan lay firi?
Lu muy firi?
Dafa am liir bu juddu.
La ilaha illa.
Liir boobu juddu ca arab ya, su màggee diine ji mu war a indi ñoo war a traversé dex gi fekk leen yéen Perse yi ak Romain yi, mu duma leen ba ngeen tuub dugg ci diineem.
Allahu akbar.
Ñu tiit daal ne waaw loolu kañ lay am? Mu ne leen ñëwagul nag, seen buur bii fi toog dana toogaat, dana fi jóge fukki buur ak ñett ak moom muy fukki buur ak ñeent toogaat ci ginnaaw, xew-xew boobu doog a am.
Ñu ni kon loolu ñëwagul.
Ñu ne ah kon loolu ñëwagul, ndeke Yàlla da leen a teg piège rek pour nax leen.
La ilaha.
Parce que fukki buur ak ñeent yi pour ñoom loolu ay siècle la war a doon.
Ay siècle day yàgg.
Fekk déedéet, Yàlla da koy taxañ.
Da koy taxañ, ay at rek lay doon.
Waaw kay.
Ay at lay doon de.
Léegi mun leen ñu ne ko waaw léegi loolu buy ñëw lan moo ñuy war mandarga ya? Moo tax mu ne Abdul Masih, Abdul Masih jaa a dikk na satixan ci satix saa ilahu mbir mu di ko laaj, mujibahu mu di ko tontu. Waxat te fekk bi mu koy tontu moom satix aw faa jege na ala shabami ci dee. Shabami gii dee lay fiir, daal di faatu, ndax loolu rek la doon xaar.
Kon da ko tontu ba pare rek dee. Allahu akbar.
Abdul Masih la doon xaar, mu ñëw mu wax ko gént gi daal di génn àdduna. Samaam léegi nag Abdul Masih lan la wax? Parce que bi mu ko Abdul Masih ne Satix wax ma ay mandarga pour li nga ñuy wax buy ñëw ñu xam kañ la. Mu ne ko inna tilawata qad baqat wa qad zaara alwaali lhirawati wayla alfurs wa shaami. Inna tilawata, kooku ma leen di wax yonent boobu am na téere bu muy indi ñu koy wax alquran. Bu demee ba alquranam bi feeñ, inna tilawata baqat ay inna tilawata qad zaharat, bu demee ba alquranam ji feeñ.
Bu dee ba alquran ji feeñ.
Waaw, kan mooy indi alquran ja? Mu ne wa qad zaharat, mu feeñ tamit waalil hirawati, borom kan ba, borom yat wa, yat wa ñu joxoon yonent Yàlla Moussa te yonent yi daan ko yor. Kii ma lay wax bu ñëwee dana gàddu yat woowa. Su ngeen demee ba gis waa ji yor yat wi di jàngale téeréem ba, ah su boobaa xam leen ne way la Quraysh, way la Farasin,
Mbir ma ñëw na.
waa toskare ñel na waa Perse, wa Shaami ak waa Saam.
La ilaha illallah.
Suñ demee ba waa jooju borom yat wa génn, borom yat wi indi téere bu ñuy jàng, njàngam moom commencé tasaaro, ah su boobaa nag toskare ñel na leen. Loolu kañ lay doon?
Sa yamliku na.
Mu ne ko sayam lu kuuna da ngeen a nguuru yadan, yaa 10 la del 4 bu limaale yaduna, sayam li kuuna yaduna.
Yadun waaw.
Waaw kay, sayam li kuuna da ngeen nguuru yadun li mu fukki nguur ak ñeent, yaa gis 4 la del gi 10.
Yadun waaw. Waaw.
Mu ne ko kon di ngeen nguuru fukki nguur ak ñeent.
Yadun.
Waaw, yadun 14. Axi yow sama mbokk malikan ci ay buur del 4 di ngeen am fukki buur ak ñeent.
Yaa 10 del 4. Kooku door a ñëw.
Waaw kay.
Gars yi dañuy yaakaar ne ay seek. La ilaha illallah.
Mu ne ko waaw lu tax nga taamu fukki buur ak ñeent? Mu ne ko xanaa seen buur bi waxu leen ne palem bi bi mu seetloo bi mu génn bi muy daanu du 14 pieds moo daanu.
Waaw.
Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu mooy 14 buur yi war a daanu, kooku nguuram doog a falu.
Allahu akbar. Chet Yàlla misaal na leen de.
Kay samaam ne lam yaxta, waa ji juumul nag, lam yaxta juumul minal kalimi ci li mu wax, li mu wax exact noonu lay demee. Mooy su demee ba fukki buur ak ñeent daanu ci yéen, su boobaa la waa ji ma leen di wax ñëw.
La ilaha illallah.
Samaam daal di teg baaramam foofu nag, daal di indi meneen njàngale. Comme wax na la yonent bi day gàddu yat, mu teg baaramam am lum la jàngal nag, daal ne xamlul asa sunnatan lil anbiyaai fa kun xaamilan yabna miimin tan amin xasamin.
Eew.
Comme wax na la yonent bi su demee ba nekk ba ñu yónni ko dafay gàddu kaan yore téere alquran bi di ko jàngale. Mu ne suñ ca yeggee ca la nguur gi nguuram gi doog a falu. Waaw léegi nag comme tudd na ci wàllu yat, Maodo lu tax nga indi fi baatu yonent bi war a gàddu yat?
Yat bi pour lan la?
Waaw, mun la xamlul asa, gàddu aw yat, sunnatan lil anbiya, sunna la ci yonent yi.
Ah, sunna la ci yonent yi.
Yonent yi loolu tax faaw mu gàddu yat.
Te su yonent boo gis ak yat gàddu na yat.
Ak gàddu woon na yat
Kon sunna la ci ñoom.
ci yonent yi.
Nga ne ko ah, sunna la ci yonent yi rek, kon yonent yi rek ñoo ko war a def. Mun la kun Moustapha Mbaye. Nga naa mu ne kun nekkal. Xaamilan di gàddu aw yat yow tamit. Nga ne ko kañ? Mu ne yëpp na miim boo demee ba am 40 ans.
Commencé la gàddu yet.
Wutal aw yat yow tam.
Fii de Ahmed ku fi am 40 ans di gàddu yet dana xoolal booy bi ni mu doojee.
Lii nag la bëgg a dindi. Moo tax mu ne tan a day dindi ci yow min xasamin ci ak rëy. Soo gàddoo yat rek mooy wane ne réyatoo. Tey am na koo xam ne am na complexe su naan man 40 ans may gàddu yat, ñu naan dafa màgget ak Mënatul ak.
màgget. Waaw.
Rëy ngi lay bëgg a dugg.
Kon Ahmed dafa mel ni ñun waruñu mën a gàddu yet.
Ah, man am naa kan de. Tey naroon naa ko indi.
Ahmed kan bi na ñëw, kon xaaral mu dem jëndi kan bu baax.
Man am naa kan bu rafet.
Su may dox gàddu kan bi.
Serigne Sidi Ahmed si moo ma ko jox bu xalifa bi.
Ah, kan boobu kon kan boobu Non, commencé léegi ma commencé.
rafet. Léeg-léeg ma xub ma andi ko ci tànte.
Non, altine bi di ñëw damay indi kan bu rafet ma teg ko nii.
Tey sax dama ko fàtte, mais tey comme ci lii laay wax. Dama naroon gàdduwaale sama kan bi mu ñëw tey.
Oh, Dafa waroon a ñëw.
dama ko fàtte.
Te nag ma waroon a woo ne ma indaale sa kan.
Sa kan bi.
Bu ko defee ñu indi suñuy kan ñëw teg ko, xam ne tey gàddu yet nag moom.
Mbaa Omar dina indaale kan.
Kan maam?
Omar Seyna Omar Fall.
Seyna day indi kan.
Waaw, maa Omar tam day indi.
Waaw.
PDG.
Maam day indi kan, waaw.
Ah, kon kan lay doon.
Waaw.
Ah. El Badou ah.
El Badou waaw.
Waaw, kon El Badou
kooku moom kan kan lay indi. Kan kan. Ay ñaari kan kan kan.
Dégg nga.
Tët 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 tët.
Mu ne xamlul asa. Gàddu aw yat. Sunnatan lil anbiya. Loolu sunna la ñeel yonent yi. Mu ne la kun nekkal yow Alaaji Mbaay. Xaamilan di gàddu aw yat. Yëpp na miimin bi nga demee ba am atu miim.
Del gàddu yat.
Waaw, miim mooy 40. Kon yow mi am atu 40 ans. Nee na del gàddu yat. Nga ne ko waaw, su ma gàddu yat lu may jariñ? Mu ne tan adda lay dindil ba mu set wecc.
Ak rëy.
Xasamin ci ak rëy. Day tax doo rëy. Moo tax suñu mbokki Haalpulaar yi gis nga leen.
Waaw, dañuy gàddu yat.
Mag moo ci gis gàddu naw yat.
Wallaay wallaay wallaay, waaye ñi am 40 ans yi buñ gàddoo yet mbaa yet yi dina bëri yet de. Am na dëkk bi dina bëri yet de, ndax xam naa ne ñi am 40 ans yi ku ci dox gàddu yet. Nga sol costume gàddu yet. Xam nga nag, xam nga sañ sa costume wala nga sol sa tubéy teg say.
Mais xanaa gisoo Seydi Cheikh Ahmed Tidiane sañ ba wëndeel kan bi.
Cheikh Ahmed Tidiane daa sol costume Te loolu da daan day rafet. Imagine nga sol costume bu cher.
Mais sëñ Babacar noonu la daan def ndar.
Daal di téye sa kan.
Babacar si noonu la daan def ndar.
Ah, sol sa mbaxana.
Doxantu ci kaw pont ndar bi.
Waaw.
Di wëndeel kan bi.
Wa innani qad kuntu min ahli ndari.
Waaw, keroog
wa maskani biha la daari andari.
Waaw.
Waaw.
Wala léeg-léeg mu lakk leen tubaabam yow wa haysuma laqita minhum wahida.
Yaqulu mais Yakunu shahida.
eh bien yakunu shahida. Ah, dafa baax de.
Cey borom bonakaare.
Addu ko.
La daa wadaihim.
Waaw. Kun xaamilan gàddul. Yëpp na mimin yow mi am 40 ans. Tan addi nga dañ ba set wecc min sha'amin ci ak rëy. Waa léegi nag loolu entre parenthèse la woon. Ba tey nag mu continuer ak yow date bi yonent bi gane àdduna.
Entre parenthèse la woon loolu.
La dugaloon loolu.
Waaw.
Pour gént gi waayu gént. Moo bisaan léegi Abdul Masih dem na net li ko Satix. Satix ñëw na Firil na ko gént gi.
Firil la ko gént ga.
Satix dellu si na. Wax na buur bi li mu ko wax. Buur bi tiit na ko ah mbaa du nguur gi sama nguur gee nar a daanu. Mu ne ko déedéet, 14 buur danañ toog loolu doog a am. Niki 14 poto yi daanu ci biir palais bi. Buur bi ne kon alhamdulilah. Mais yàlla dafa résumé seen 14 buur yooyu.
Maanaam ku ci waroon dund 40 at mu def ko 5 at.
Ci Seydina Ousmane, ci Seydina Ousmane. Ci xilaaf ak Seydina Ousmane. Ci la Seydina Ousmane tojee foofu ba dugg fa ba nangu nguur ga. Kon yàggul.
Ah, yàggul de.
60 ans maximum.
Yàggul, yàggul 60 ans waaye yàggul.
Parce que bi yonent bi ganee àdduna ak bi muy génn àdduna.
Mu génn àdduna.
Yàggul.
63 ans.
Diggante boobu la.
Wallaay.
Kon yàlla dafa taxañ nguur googu. Léegi nag mu ñëwaat ak yow, comme mu ngi doon wax gane si àdduna gi. Mu ñëwaat ak yow ci ban at la yonent bi gane àdduna. Bi isri xamsina aman, bi isri xamsina benn amal fiili.
Amal fiili.
Kon amal fiili bi ak bi isri xamsina duñ benn.
Ah, bokkuñu.
Ah, xam nga lii lu koy firi? Bi amal fiili.
Yow man ta baadu.
Yow man ba jeex na baada nuunin ja.
Baada nuunin.
Looloo firi lii. Bi isri xamsina amal fiili. Loolu la waxaat fële.
Ca nuun
ca nuun ya ba. Bi isri xamsina ginnaaw 50 jours. Amal fiili ci atum ñay ba.
Maanaam ba Abraha dee toj Kaaba ga.
Waaw, ba loolu jàll, ba histoire bi jàll. Ba def 50 jours.
50 fan.
Xam nga am na lu mu la waxoon nag ci ginnaaw. Ci buntu yaa way la Abrahatin bi.
Ci ba Abraha toji Kaaba ga.
Waaw, bi mu ko tojee ba pare.
Xam nga dañu wax xaalu qad tazawaja qaalu baadu fatimatin Tashammalat bi abil hadi.
Fatimatin, waaw.
Waaw kay, xam nga foofu après nee na wa tasriruhu Rajaan.
rajaan. Ma zaaka.
Ma jaa min julli kutubihim.
Ma jaa.
Nu mu ko waxee. Waaw, foofa daf ne la dafa am ñu wax ne gannaaw amal fiil ci la Abdul Mutalib di doog a takk Fatima mi jur Abdallah. Xam nga bi mu la ko nettalee ba pare.
Waaw.
Daf ne la loolu nag wérul, bu ko saxal.
Bu ko saxal. Après fii la ko leeralee.
Fii la la ko leeralaat.
Te bi nga koy wax nee nga ma dina ko leerali ji.
Ca kanam.
Ca kanam a ngi.
Ndax mu ngi nii bi isri 50, ginnaaw 50 jours, amal fii li ca atum ñay ma. Xat talaat, ca la fenke. Bu ne talaat nag jublu ci yonent bi mooy ca la gane àdduna.
Allahu akbar.
Ca la fenke saadu suudi, texeg texe yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, jeex na de, yaa ko wax de. Saadu suudi ko koy texe texe yi. Lisi saadin ñeel ku bëgg a texe it, te moom rek ngay topp.
Képp ku bëgg a texe.
Moom ngay topp. Ko kay kan? Mu ne du jaz zulami, mooy ki nga xam ne mooy dàq ak lëndëm, ki nga xam mooy leeral lëndëm gi.
Wallahi, mooy leeral lu lëndëmoon.
Mooy sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa kaana nekk na milaaduhu ak gane àddunaam. Milaadu ixwati yi, ni ko mbokk yonenteem yi amee. Mooy nan wa zaaka seenu gane àdduna dafay am inda tuluuxi, keroog ba muy feeñ al xafri, biddiw bu ñuy wax xafr, dafa bokk ci biddiw chance yi. Presque yonent yëpp bu ñuy gane àdduna day tombe biddiw boobu di feeñ. Moom nag dafa boole am ko ba pare amaale tuluuxul mushari.
Waaw, beneen biddiw bi.
Waaw kay, pour wan ne ñoom benn chance bi ñu doon am, moom am na double chance bi.
Ñaar yëpp la boole. Ah, mooy borom biddiw yi di.
Ok.
Kookoo tax biddiw yooyu génn de. Moom la de.
Kay.
Bu woon ak moom biddiw yooyu du ñu xew bay xew de.
Kaana nekk na nu muy ñu di ko askanale. Ah waaw, léegi wax nga ñu ne ginnaaw histoire Abraha la. 50 jours.
Waaw.
Wax nga ñu 12 fan ci weeru gàmmu la. Mais comme weeru gàmmu dafay tuxu, dafay tourner.
Di tourner, waaw.
Waaw, day tourner, yemul benn place.
Yemul benn place parce que.
Léegi parce que daaw ñu ngi gàmmu woon, waaw, bii mën nañu gàmmu décembre, bale mën nañu Day wëndeelu.
waaw. Day wëndeelu.
Ñu ne ko waaw, léegi bi yonent bi ganee àdduna moom boobu exact.
Ban weer la?
Ban weer la tombeloon ci weeru tubaab?
Ci Seydi
Boobu at mi mu ganee àdduna exact.
Waaw.
Comme nee nga ñu 50 jours après histoire Abraha la. Wax nga ñu 12 fan ci weeru gàmmu la. Mais lan la tombeloon ci weeru tubaab? Janvier la woon, février la woon, mars la woon, avril la woon, mai la woon. Mu ne léegi nag kaay ma wax la lu mu tombeloon at moom. Min baadi ashrina, ginnaaw 20 jours. Li nay saani, ci weer wu ñuy wax avril.
Lil nay saani.
Waaw, mooy avril.
Allahu akbar.
Mois d' avril.
Ci Maodo.
Looloo tax tubaab yi indil ñu, occidentaux yi indil ñu poisson d'avril.
Poisson de pour.
Xam nga lu tax? Parce que dañ bëgg a weddi kéemtaan yi ñu wax ne feeñ na bi yonent bi ganee àdduna. Loolu lañ bëgg a weddi.
Ñu indi
ñu ne léegi kon avril lu ci nit wax du dëgg.
La ilaha illallah. Kon lii dañ koy wat Non, ku ko xam doo ko def.
Moo tax poisson d'avril lu garaaw la. Julit bu koy def boo dee dem safara. Non seulement fen gravité bi fen garaaw.
Waaw, wax lu dul dëgg.
Te ñu ngi lay jéem a weddiloo kéemtaan yi amoon yii sama nettali na feeñ na bi yonent bi ganee àdduna, moom lañ bëgg a weddi ñoom. Ñu ne kon weer wii lu ci waay waxati du dëgg.
Def ko poisson d'avril.
Kay samaam nag xam loolu moo tax mu indil la date bi pour nga jàngewaale ci yow.
Mu le 22 avril.
Le 20.
Le 20 avril.
Min baadi ashrina, gannaaw 20. Lim nay saani, ci weer wi ñuy wax avril. Jaa a ci la dikkee la naa di ñu ñeel saadun ak texe, wa fawzun aku tuufu, wa xunmun aku koomu, gayra muxtanamin bu dootul dakk ba yowmal qiyaama.
La ilaha illallah, sang bu tedd baa ngi noonu. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñi juddu avril.
Ah,
yéen ak yonent bee bokk anniversaire.
Am nañ chance de.
Yéenay borom chance.
Waa avril yi xam naa moom am nañ chance, tabaarakallah. Rawatina ñuy 20 avril, 20 avril am na.
Non, 20 avril moom ku ci dal dal nga ci.
Dal nga ci kay. Te yaa yonent bi yéen a bokk.
Yéenay bokk anniversaire. Yaa ki juddu bisu gàmmu yéenay
Sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ki juddu bisu gàmmu.
Bisu gàmmu yéenay am anniversaire.
Am na ku doon def bébé mawlud de.
Ah kay.
Ñi juddu bisu gàmmu ñu décoré leen.
Seydina Omar Sy. Seydina Omar Sy la tudd.
Waaw.
Mu ngi ci bateau bi.
Seydina Omar Sy, waaw.
Saa yu ñuy dem Ziguinchor. man ak sëñ Habib wala Serigne Mame Ousmane.
Moom mooy def bébé mooy def bébé.
De moo ñuy gunge. Mooy def bébé mawlud bi.
Bébé mawlud boobu def nañ ko ca Mermoz.
Waaw.
Ànd naa ak moom ci hôpital bébé mawlud, ndeysaan, ñu def fa ay teraanga yu bëree bëri.
Ndeysaan.
Waaw, bébé de l'année moom ni mu war a amee bébé mawlud.
Mawlud bi non Waxoon naa ko sax ren.
moo war a gën sax.
Incha Allah dinañ ci taxaw ànd ci ak moom.
Waaw.
Mu def ci liggéey bu yaatoo yaatu.
Asfiya mos na ci ànd ak moom benn année.
Dana gën a yaatu rek.
Bébé Mawlud ci fii ci Mermoz, xam naa ne mu Seydina Omar Sy amoon naa numéro.
Danaa la ko jox léegi buñ paree.
Waaw, ñu gën ko yaatal parce que bébé bu juddu bisu gàmmu moom, Franchement Kooku dañ ko war a defal teraanga yu bu boobaa nag dañ ciy woo ñi nga xam ne ñooy soppe yonent Yàlla Muhammad yëpp.
Gàmmu. kooku mérité teraanga.
Ni ñuy teralee bébé de l'année.
Sallallahu alayhi wa Non, kon bu boobaa waa Xam ne am ngeen xew.
juddu 31 décembre ñu koy teralee. Non, dañ ko jël ko def ko nag bébé Mawlud. Képp ku ci juddu, xale bu ci juddu bisu gàmmu, ñu wax ñu ko, gars yi teral ko ba mara day taal yi.
Wallahi, wallahi.
Jar na ko de.
Ja, ëpp na ko.
Macha Allah, jar na ko.
Ko.
Tabaarakallahu.
Dégg nga, kon le 20 avril la. Mu ne waat kaay ma joxaat la beneen date. Aha, kon mën nañoo taxawandi foofa.
Waaw, le 20 avril boobu. ñu taxaw ci incha Allah bii di ñëw.
Waaw, kon nañu taxaw Baadi ashrina.
Waaw, min baadi ashrina.
min naysaani Jaa lana saadun wa fawzun wa gunmun gayra muxtanamin. Léegi nag bii di ñëw dana ñëw ak ñun ci yeneen date. Fii nag mu ngi bëgg a dugg ak yow ci philosophie, nga xam ne dañuy dund philosophie.
Allahu
Seen domaine la Seydi Hadj Malick di bëgg a dugg.
Ci Mam Maodo.
Altine bii di ñëw.
Xilaasu zëb.
Waaw kay.
Wane na lépp.
Waaw kay.
La ilaha illallah.
Waaw kay, waaw kay, dana ñëw.
Kon bii di ñëw.
Waaw.
Philosophie la ñu waxal.
Waaw, ñoom moom.
kon Philosophie, macha Allah, na ngeen waaj bu baax, ñoom Umu Kaltoom Diop.
Ndeysaan.
Philosophie, ñoom gars yi nga xam ne ñoom Ndey Roqaya Ndooy.
Ndeysaan.
Ñu nekk ci YouTube bi, Assou Bousso Sané, Atia Touré, macha Allahu taala, ñoo ngi ci ñoom it nekk ay jàmbaar di bëggee ànd ak ñun ci li nga xam ne mooy tàkkusaan bi. Yàlla na Yàlla fay leen. Moustapha Sène, ñu nuyu ko bu baax, ziar ko.
incha Allah,
Abdoulaye Diallo, Ndey Fatou Ndiir, moom it ñu nuyu leen, ziar leen. Ibou Mbaye, ñu nuyu ko bu baax, ziar ko, ak Mamadou Diallo. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñi ngi ànd ak ñun ci nga xam ne ñooy YouTube bi di commentaire. Yàlla ay Mor Ndiaye, ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ziar leen. GHV xaw ma lu mu wax noonu, moom ñu nuyu ko, ziar ko ñoom ñëpp.
Xaw ma lu mu wax noonu, fu mu dëkk.
Moom.
Xaw ma lu mu wax noonu, damaa dégg nga ne xaw ma lu mu wax noonu, maa ngi koy nuyu.
Non, turam GH.
Ah, d'accord.
GH la def, VJH. Macha Allahu taala, moom it ñu nuyu ko, mi ci commentaire yi. Demba Si, ñu nuyu ko bu baax, ziar ko. Omar Fall, lu mu wax, Souleymane Diallo, Ndey Mati Ndoy, tabarakallahu, Ana Ba, ñu ñëpp, as awa as, ñu nuyu leen, ziar leen. Gaa yëpp daal ñu ngi leen di béggee bu baax, ñu ngi ànd ak ñun ci tàkkusaan bi. Yàlla na Yàlla fay leen. Fat Ndaw moom it ñu nuyu ko bu baax, ziar ko, Yàlla na Yàlla taxawu leen. Soxna Monica Ba.
Monica.
Monica Ba bu Serigne Babacar Sy.
Oh.
Waaw, soxna Monica, ñu nuyu ko bu baax, moom it ziar ko. Moom it saa su ne day ànd ak ñun ci altine ji di aimer, di commentaire. Monica, ñu jaajëfal la bu baax, nuyu la bu baax, ziar la. Moom it mi ngi ci affaire yi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Macha Allahu taala. Lamine Ndiaye, ñu nuyu ko bu baax, ziar ko. Mansour tamit ak Abdou Fall, ñu nuyu leen bu baax, ziar leen. Ñu ngi leen di béggee saa su ne, ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak ñun te li nga xam ne mooy commentaire yi Seydina Mouhamad. Léegi macha Allah, ñu daal di continuer ndax ku fan yi li nu dëgmal di nga xam ne mooy màggal gi. Sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba am na xasida bu am solo lu mu wax yonent Yàlla Muhammad. Seydina Omar Fall dinañu ko indil léegi. Waaye buñ jugee ci loolu dina ñëw ci bay du jour bi, incha Allahu taala, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. En attendant ñu dem déglu ci Alxaaji Sambuub ak xasida maam Borom Touba bi nga xam ne def na ko ci yonent Yàlla Muhammad, nga firil ñu ko. Macha Allah, ñu bégal ci mbooleem téléspectateurs yi, rawatina sunu waa kër maam Borom Touba yi, murit yi, ñaanal leen màggal jàmm. Yàlla nañ ko dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Macha Allah, Yàlla gàllankoor yi ci am ci yoon yëpp, Yàlla na ko Yàlla faxas ba nit ñi màggali ci jàmm, ñëw ci jàmm. Am na ci koo xamante si nii, macha Allah, ci action daara ji la bokkoon, da doon dem Touba far màggali, far Yàlla moom ko ci yoon wi. Macha Allah, xam naa ne Seydina Omar Dia, bu fekkee Seydina Omar Fall, bu fekkee am na affiche bi, macha Allah, dina ko dugal. Nga xam ne da doon dem di màggali, far Yàlla moom ko ci yoon bi. Ci action daara ji la bokk, nekk jàmbaar, nekk sécurité. Yàlla na Yàlla taxawu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar, ñu dem déglu ji Alxaaji Sam Mbuub te daal di ñëw.